Démb ak tey njàqare daal dinay juddu ci ñi nga xam ne rek mooy askanu suñu gaal Sénégal. Nag démb, ginnaaw bi nga xamee nag suñu joueur bu mag bi moom Sadio Mané am na benn gaañu gaañu rek ci genou bi, tax na tey bi ñu yeewoo ñun ñëpp daal dinañu nag tiit, ndaxte nouvelle bi ñu dégg dara neexuñu ci. Dañu jàpp ni rek Sadio Mané bokkul ca ñi nga xam ne war nañoo mën a dem foofu ca Qatar ci le 18 décembre bi nga xam ne agsi na ba pare. Li ko waral mooy dafa am gaañu gaañu bu mu am gannaaw démb ci seen benn jàmmarloo buñ doon am. Wante nag fi mu toll nii, ñii nangu nañ, ñii nangooguñ, ku nekk naan damay xaar rek li gën a wóor. Wante li gën a wóor jamono ji, jàppagum nañ pour l'instant que ni Sadio bokkul ci ñi nga xam ne rek war nañoo mën a jouer foofu nag ca Coupe du monde bi nga xam ne dañ koy amulee ca Qatar. Waaye nag bis bu amulee, est-ce que yaakaaroo la ni du indi lajj lajj ci biir équipe bi, wala sénégalais tax na seen confiance jamono ji commencé naa wàññeeku bu baax a baax? Luñ ci mënti dégg rek, dañuy daal di xool fu wàllent di mujjee ki gëtëm, ndaxte Sadio Mané ñu bëri lañ naan ñeme na jël risque, waaye risque yi liñ ci mënti dégg fi ñu toll nii mooy wax na toog ay semaines yoo xam ni warul bokk ci benn compétition. Ñuy xaar nag Aliou Cissé mi nga xam ni waroon naa génne liste joueurs yi war a participer, ñuy xool ba xam changement bi du ko indil benn gàllankoor ci biir liste ba. Luñ ci mënti dégg rek, waa Wood TV danañ leen ko daal di toppal ba xool fu muy daal di mujj. Mbégte lañ doon am saa su nekk di ànd ak yéen ci li nga xam ne mooy Actu People. People bi nag tey jëmoon ci ki nga xam ne mooy notre ñaañco national Sadio Mané. Ñuy ñaan rek borom bi daal di saafara ba mu mën ñoo gaaw dab ci li nga xam ne mooy Coupe du monde ba.